Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm, sàkku ñaan ci ñëpp, di leen gërëm ci kóllëre gi boobaak léegi ñi xëyandoo ak ñun ci fajar RFM matin ak Sëñ Fall, naka noonu it xibaaru 7 heures yi Georges, yu 8 heures yi ak Malal Junior Diagne, ba nii nu tàmbalee penco geeg yéen, di leen jaajëfal, di leen ñaanal ak sàkku ñaan ci yéen ñëpp. Ak ñun ci téléphone bi ci penco geeg RFM, docteur Massamba Gueye. Docteur, maa ngi ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar, doom bay El Hadj Assane, maa ngi lay ziar.
Jërëjëf ci ànd bi ak ñun RFM. Sa commentaire ci Saint-Valentin gi, Ablaye Diop da laay for ci waxtaan ci couloir bi, moo gars yi ñoom Yacine ñëpp di ko waxtaanee.
Mooy lan loolu? Ah, mooy.
Ah docteur, ay jamono ca Kajoor daaw leen organiser ay kii ak yooyu.
Waaw, ñun de daanañ def ay ngoonal ak tabaski. Tabaski de xamoon nañ ko moom, boo bëggee jigéen ñu may la ko ba nga takk ko te sëy seegul. Waaw, bu ñu tabaskee ba mu am ay bis, da nga daan tabaski, da ngay dem tabaski ji ànd ak ay wóllëre, ngeen dem nuyoo ji ci kër ga. Ñu natt la, xool ba xam am nga ay xarit, xool sa jikko, ngeen yendu fa, ñu xool nan ngeen di yendoo ci kër. Waaw, loolu lañ daan tuddee tabaski. Waaye nag lii de moom xam naa ne moom jamono ko jur rek, waaye wan.
Dëgg la, foo yendu de, boo moyul ñu xam sa jikko.
Waaw, noonu la. Moo tax
ku la bëgg a seetlu ku ne, boo yendoog moom dina la xam.
Noonu nag la mag ñi daan def. Da nga daan yend, tuddee ko tabaskiwaat. Boobu nag bokkut ak nag sax tabaskiwaat gi ngay dégg, waaye loolu ñun ci lañ daan xam balaa jigéen ñi sëy, ñi leen bëgg ñëpp dañ daan ñëw caameen fekk ñu fa. Ñëwee nag ñu yendu tabaski, gone yi ñëw, mag ñi ñëw, ñu togg, ñu xool ba xam ñoom it, ñu xool ba xam.
Macha Allah.
Jigéen gi ndax mën naa togg, ndax mën naa dalal ay gan, ndax mën naa téye waxtaan, ndax waxtaan yooyu daal daana am, waaye yii xew léegi moom tubaab.
Booba xewul.
Waaye àdduna nag moo tëddee noonu léegi.
Maa la ko wax, docteur Massamba. Ñuy waxtaanee wàllu lenn ci jikko rek, xanaa dénkante sunu biir, ndax lenn ci doxalin bëgg a gàkkal ndam lu rëy li nu am Sénégal. Léeg-léeg ma dégg ay commentaire, xaalis beeg prime joueur yi, ma ne waa nit ñi, est-ce que natt nañu dëgg ndam li jëm ci wàllu CAN bi ak na mu nu joxee daraja genn gi ak solo genn gi ci àddina? Est-ce que natt nañ ko dëgg laata ñuy wax waxi xaalis, nga xam ni waru noo moom xaalis?
Waaw, El Hadj Assane, moom de ginnaaw bi ma nuyoo auditeur RFM yi ak góor ak jigéen. Tey baalu ak tey baal li ñëpp ak. Daa am ñoo xam ne gis nga boo deful dara, defoo dara lu rëy, da ngay fekk lu rëy nga dugal ci làmmiñ wu rëy ngir ñu tuddee ñu tudd la ci. Loola nag dafa xew ci réew mi léegi. Maanaam bu ñu demee ba yow sa raay réew, ñu dem ba sa dëkk, sa gox, nit ñi xëy suba def lu rëy rëy rëy, ñu am teraanga joo xam ne dañ leen koy jox. Waxuma fay de, teraanga la. Nga teraanga.
Oui.
Xoolut la ne ci poos.
Dëgg la.
Boroomi milliard dana romb sa buntu kër, gaari oto boo xam ne amoo ko. Am nu mu doxalee ak sa xar ci buntu kër, sam xar di buum di ko bëgg a rey. Mu ñëw dindi buum ga, nga génne ko, xool xam ne kii la ëpp xaalis, nga jënd nga jël doomu guro jox ko. Doomu guro du dara ci alalam.
Dëgg la.
Waaye teraanga la juy fay jëf ba ëllëg nit ñeme koo def. Bu nu demee nag ba nga xam ne jëfiin rëyinu jëfin mën nañ koo natt ci xaalis. Kon nit ñi xaalis da leen a gënal ngor.
Dëgg la.
Xaalis da leen a gënal teraanga yi, tur wu rëy ak der bu nu setal. Ndax gone yii di équipe nationale, xam nga danoo setal deru Sénégal ci tukkikat yi, setal deru Sénégal ci waxtaankat yi. Ndax ni mu setalee suñu der mooy ñun réewum wax lan. Da nga daan dem sax réew yi mel ne Burkina. Ñu ne Sénégal wax nañ lépp ba pare, waaye duñ jëf dara. Bu nu demee nag ba nga xam ne tey jii ndam loolu doom am na ko.
Oui.
Kenn ku ne da ngaa waroon laaj ne man bu ma juróon Sadio Mané, gone gii nekk équipe bu Ziguinchor bi nga xam ne daanaka salaire am mi ngi tolloon ci 125 000 lañ wax ci lañ wax. Tey jii Yàlla may ko mu xarañ ñeme dem ba am teraanga yi. Nga bëgg jël teraanga nag di ko natt ci xaalis. Kon fu ñu jëm, Alaaji Asan, bu fekkente ne ki jëf lu rëy. Ki jëf lu rëy léegi dañuy xool rek jëfam.
Donc na nattukaay yi ñoo baaxatul. Maintenant il faut que ñu delloo buum ca boy boy ga ca bu ne rek nit ñi, ndax nit ñi ñun ñëpp, ba ci l'école yi, ba ci gox yi, ba ci famille yi ci boppam, nees mën a def ba delloo si vraiment place su les honneurs dëgg d'abord, parce que loolu tamit buñ koy jàngalul jikko ci gune yi, bu fekkee aussi mag ñaa ngi joxe de mauvais exemples partout, secteur boo laal, bu yàggee dañ naan gune yi rek, mais dañ leen tooñ, ndax ku ne nag aussi modèle ba nga màggaale.
Alaaji Asan, li nga wax noonu kenn du ko dindi, waaye li ma bëgg it ñu taxaw ci mooy réew boppam ña génnoon doxee Koungheul ba Dakar, tëj seeni bitik, tëj, jël seeni saret fas takk ca drapeau Sénégal. Ñooña bu ñu yoroon milliard jox ko gone yi, ñay wax ñetti nit lan wala juróom, matuñu 10, du ñu yóbbaale réew mi. Man kenn du ma yóbbaale.
Ñu àkki moo internet gi rek.
Waaw, man kenn du ma këf yóbbaale. Waaye nag li am solo ci li nga wax mooy bërki démb bu may def conférence pour ñi nga xam ne ñooy joxe raaye yi, médailles yi ak officiers yi, dama leen a wax ci àjjuma ci suba ne leen joxin wi rafet na, tànnin wi rafet na, waaye nan nampatal nit ñi ci ñu ami ndam, ndam yoo xam ne seen der da ci siggee, ñu am ca way wu rafet, maanaam way wu rafet lañ gis ci réew mi.
Dëgg la.
Kenn liggéeyatul ngir am way wu rafet. Te wolof daf la daan wax ne la, tukulóor di ko wax, séeréer di ko wax, joolaa di ko wax, dañ la daan wax ne la bala ngay wuti alal na nga lal sa ngor ba pare. Bu alal jeexee sa ngor des. Maanaam lal ngor moom lañ war a tàggatee xale yi, ndax xale du jooy fowukaay bu musta gis.
Mais pour que loolu mun a nekk, il faut que benn bët bi di tegu sa kaw ci penc mi. Je veux dire, bu ñu demee ba def nit day def lu ñaaw, ay mbokkam waroon dem nëbbu ji, ñuy feeñ, nga gis ab saagakat ci internet bi wala ab ku def musiba, waaye ay mbokkam sax dañuy am ñàkk kersa yi ñëw di feeñ ak a wax, alors que bu njëkkaan yow sa mbokk bu defee lel ni da nga dootoo xaj ci koñ bi lañ daan wax.
Waaw, xam nga réew nag bu ñu demee ba ñàkk jom moom am fa titre foncier. Waaw, bu demee am fa titre foncier ba nga xam ne jom moom ak ngor ak jomb moom léegi ay locataire la moom day xaw a doy waar. Te dafa mel na dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg a jël ñàkk jom ak jël ko teg ko nag mu am titre foncier ci réew mi te kenn du ko seetaan.
Est-ce que dañuy yem ci constat bi kese, wala dafa am ñu war a taxaw ñoo xam ne ñoom la njëkk a war nag ci penc mi pour xeex ba bu ci ne jëlaat place am? Xaalis naam moo ko dund ànd, waaye valeurs yi ji koy rafet di jëlaat seen place.
Waaw, loolu moom dañuy ñëw ci penc mi, waaye léegi may ma rek ma ubbi buntu kër gi. Bu ma ubbee buntu kër gi, Alaaji Asan, da ngay dugg ci biir kër gi, ndax léegi taaw ki mag mooy taaw wala képp alal mooy taaw ci biir kër gi? Bu ngénte jotee kan la ñuy tagg? Ndax jigéen ji ëpp jikko yu rafet wala jigéen ji joxe teraanga yu ëpp? Bu nu demee nag ba ñëw ci penc mi nag, ki nga xam ne nag moom moo yor penc mi, ñi nga xam ne ñoo yor penc mi te nu dénk leen ko, ñan lañ fal, Alaaji Asan? Ñan la ñu jiital? Ndax ñi ëpp jikko yu rafet lañ jiital wala ñi dàq wax ak ñi ëpp mbooloo? Te wutinu mbooloo léegi alal mën naa jënd mbooloo, wax ba nax nit ñi mën naa maye mbooloo, amu tur war naa maye mbooloo, am fa nga bokk mën naa maye mbooloo. Bu njëkk ba nag dañ la daan natt, natt la, càmbar la. Penc mi nag ñi ko yor te yor ko, def naa ne li leen war mooy, wax naa ko barki démb, ñi nga xam ne danoo def lu rafet, dund dund gu rafet, dund dund gu yiw, ñooñu dañ leen di war di sargal, di def reportage ci ñoom, di ko wan gone yi ba nu xam ne ku def lu baax ba def lu rafet yow la ñuy wane. Ñi nga xam ne nag tey jii dañuy def lu ñaaw, ñooñu de bu doon suñ jikko yi ña ngi fi ba léegi, ñooñu moom dañuy tuxu, ndax am na jombe ko boo ko defee da nga daan tuxu, say mbokk dañ daan nëbb. Léegi nag ki la gën a rëy jombe moom la ay mbokkam gën a génn di ànd ak moom di ko tàccu ak a yuuxu. Léegi daal bañ ba dee moo am ak bëgg ba dee. Ki nga bëgg lu mu def baax na, ki nga bañ lu mu def baaxul. Léegi nag penc mi moom ñett fi ne: ñu bëgg penc mi gën a jag, ñu xool ña gën a rafet ñu jiital leen ba pare sagal leen, xool ñi nga xam ne ñoom ci safaan lanu ne ñu teg leen ni daan ci penc mi, te commencé ko nag ca ñene ca kaw. Ndax dañ naan tegle ba jiitu bu jubut la du jub. Ñi nga xam ne nag ñoo nekk ca kaw a kaw ñoom ñoo war a am jikko yoo xam ne day rogaatal wàcc ci suuf. Waaye gone yi tey kan lañ bëgg a nurool? Ki ëpp xaalis. Kan lañ bëgg a nurool? Ki gën a siiw. Kan lañ bëgg a nurool? Ki ëpp tur. Ñooña nan lañ ko amee?
Oui, maintenant du yomb nag boobu objectivité ci tànnee fii, parce que aussi Sénégal dafa am culture aaday boppam aussi. Loolu yooyu tamit ci yi nga xamante ni mooy li safaanu ci sunuy aada, tàqali ko ak moom dafa jot nag, parce que réew moo gis am na lu baax ci ay lam daa doxale, waaye it lu ca mat a ba.
Aada yi dañ leen a jiiñ lu bëri loo xam ne, Alaaji Asan, Dañ leen koo jiñ te defuñu ko. Gis nga Kocc Barma mii ngay dégg, wàccee na buur, coup d'état, wàccee buur. Boole ay nit, tax buur bu ñëw rek teg waa Kajoor loo xam ne attanuñu ko. Wàcc charte yi yo Kajoor yëpp, Kocc dajale ay nit ba nu wàccee ko. Parce que dafa bokkoon ci gouvernement politique bi. Maanaam dañuy jiiñ suñu aada loo xam ne defuñu ko. Gis nga, lépp loo xam ne nee nañ la lu ñaaw la. Lépp loo xam ne nee nañ la du ngor. Lépp loo xam ne sàcc alalu réew la. Lépp loo xam ne bundu xataal nit la. Lépp loo xam ne violer droit wu nit la. Àndut ak suñu aada, àndut ak suñu cosaan, dañ ko koy làqatoo di ko ko def. Yooyu yëpp dafee war a jóg. Lépp luñ jiiñ aada te ngor àndu ci, jom àndu ci, fulla àndu ci, démocratie àndu ci, man maa la wax ne àndut ak aada.
Li gën a waral waxtaan yu di mel, docteur Massamba Guèye, mooy kenn yeddul kenn, kenn newul na ñun ñëpp mun noo nekki malaaka, mun noo nekki wàllu yu ñun ñëpp, mais au moins ñu am le minimum ci penc bi, maanaam ku ciy dund mën a am sa suturay bopp, kenn bañ la ko xaawil. Mu ngi mel ni ñu génn ñun ñëpp taraxlaayu, ku dab sa morom xëcc mbalaanam. Loolu fu réew mi jëm?
Fu réew mi jëm mooy ci réewum xëqante ak réewum bañante, ndax mënuñoo ne ci réew mi ku ne di nëbbal sa bopp, di feeñalal say morom. Ndax kenn ku ne la ngay feeñal sa morom, bu fekkente ne luy defar la, ndax yenn saa yi nit def nga génnee ko ci penc mi, waaye na nga koy génnee sax mën naa ñaaw. Li nga xam ne nag moo xew léegi.
Mais est-ce que mënuñoo gën a diisal daan yi concernant d'abord le gouvernement? Parce que am réew aussi d'abord ak lu waaraatekat yi amub xam-xam daf ci am nag wàllu dóore gi, maanaam ki tëral loi yi ñu war ko appliquer, naka la war a gën a renforcer ces lois là ba nga xamante ni li yoon nangul doomu aadama gi, mais ku ko xaawi dootoo ko ñaareel.
Loola de jëlee fi ñaar yi rek. Boo bëggee réew am yoon, da nga fay jëlee sama militant bi, jëlee fi sama taalibe bi. Sama militant bi.
Mooy ñoo yàq réew mi.
Moo ko yàq. Sama militant bi ak sama taalibe.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, ñaar yooyu buñ ko fi génnee, kenn ku ne duñu xool foo bokk, duñu xool foo bokkul. Ba ma ne sama militant bi, sama syndicat baa ngi ci, sama lépp a ngi ci.
Dëgg la.
Maanaam sama mbokk ngi ci, lépp dañ koy génne. Ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi, taalibe bu ñëw làqatu ci yow te deful lu dul yoon, nga ne na génn ca bitti, parce que ki ñuy rus moom day fexe ba ki tax ñu koy rus kooku du ko rusloo. Bi ci topp mooy réew bu fekkente ne yow mi nga xam ne yaay atte, dem nan ba ñi ngay atte njortu ne ni ngay atte du yoon, da ngay fexe ba seetal sa der ci atte bi. Beneen bi ci topp mooy képp koo xam ne def nga yenn yu ñaaw yi, waratoo am ndombal tànk ci réew. Ku nu ko dénkit nga def ko, da nga ko war a nangu ba nit ñi xam ne ku def lu ñaaw dootu am ndombal tànk ci réew bi. Am na ñoo xam ne it am na njombe yoo xam ne buñ ko defee ba baalu ba wëlbatiku, nit ñi dañoo war a wane ne réhabilitation mën naa am, maanaam nit mën naa juum te njëlbeenam ñu njuumte googa mu defaru ca ba nekk koo xam ne wàllu yu lay doon.
Nit nitay kan sax ba du baale ca sunu borom di baale.
Waaye yow alaaji, ki dul baale ci boppam moom am na lu ko nit xamal loo xam du ko gën a gore. Bilaay, bis bu ne nit wax ci waxal nit ci télé bi loo xam ne xam nga ko xam ci moom loo xam ne da koo gën a gore, waaye bu ko xoon moom mu génn télé.
Dëgg la, dafa daa melul ni moom rek.
Waaw, dafa am
Dafa am ñoo xam ne jombale nañ seen bopp yenn yi xam ba pare. D'abord am na ko ne ma barki dem man ba baatu révélation amee sax la ci français bi laa bañ penc mi, ku jóg rek ne révélation. Yow gor sax moomul révélation, lu ñu la dénk kay da nga ko war a denc.
Ñun xam ba ca lañ xamoon. Xam ba woo nit ki ci yedd ko ngir jikkoom baax. Waaye xam nga li ko indi lépp te la ko lal ci njëlbeen nga wax, xam nga yi nga gis ci réseaux sociaux yëpp lu ko indi? Am xaalis. Bëgg sa site explosé, nga am ay nombre de vues, am ay abonnés, convertir ko, def ko publicité, di ci am xaalis. Mbaa nga ne da ngay révéler, am site boo xam ne loo révéler 15 secondes yu nekk am na publicité.
Mais xam nga loolu amin wi, c'est à l'état mu daal di def régulation ci aminu xaalis, ndax tey bu ma saamoon yàmbaa fii ci buntu rajo bi di ko jaay, du ma fi yendu, dañ may jël si keneen buy jaay lu bon, parce que ñooñee lu bon la ñuy jaay. Dañu war a réguler secteur yëpp.
Loola dama cee ànd, ndax li ma jàpp mooy gis nga réewum tubaab, la tax ñuy tegu ci yoon ay dóor ak i daan. Gis nga sénégalais ñaar yi la gën a bëgg. Xaalis ak jot. Boo bëggee mu jaar ci yoon, nangul compal ci xaalisam lu bëri, lu mu def nga teg ko amande yu mag.
Dëgg la.
Beneen bi ci topp mooy dafa sénégalais dafa bëgg am jot. Nga jàpp téye ba dootu génn, dootu dem. Gis nga tànk daani tolloowu nag.
Mënut a ñàkk, dëgg la.
Dañuy continuer. Man ni ma bëggee ñuy sargal ñu baax ñi, noonu la sama maas yi nga xam ne dañoo nekk ci ndëngate, ñu leen di teggi daan.
Oui. Dëgg la.
Réew nag bu fekkente ne daan yi dañ koy yemamal, mu bëri ay négociation ci suuf, Daf ñuy indil ay jafe-jafe. Mbir mi daal foofu rek la nekk, Alaaji Assane.
Dëgg la, en tout cas.
Bi nga gis ak yëpp ci daan rek xaalis nag moom la nit ñi wut ba léegi ñëpp katakay ni noo ko amee baax na.
En tout cas daal, waxtaan yëpp ngir anticiper rek la, parce que yëf yi ku ne xam nga ni mu ngi raam ca fu mu jëm baaxul buñ ci jógul.
Ah, moom kay raamatul, Alaaji Assane, mi ngi jàng dox. Waaw, man li ma gis mi ngi jàng dox, moom raamatul.
Yàlla na Yàlla suturaal.
Allahumma salli ala Muhammad.
Jërëjëf doom baay, jërëjëf Guèye, merci. Docteur Massamba Guèye la ñu invité woon tey, doon waxtaanee rek réew mi as tuut ci wàllu li nga xamante ni mooy jamonoy ndam yi ñu ne. Ablaye, man dama gis sax ni feet yi daa gàtt lool. Ablaye, feetu CAN bi lu toll ni CAN Sénégal yi daal kenn du ko comprendre. Ay ati at, ay ñaata xarnu wala xaaju xarnu nga koy dàq, jàpp ko mel ni du woon yow, dellu ci ruq ya. Lu xew? Gars yi danoo banque wala danoo ah. 8h55 sur la RFM. Ci kanam tuuti mbokk yi, ñu ubbi leen antenne bi ba tey ni ñu koy waxee rek, waxtaan ngir defar, après yëkkati basang yi, ndax xel dëkkul fenn, xel doyul, xel du doy. Amoon nañ ci émission.
Aduna, aduna, ki la bëgg la mën a wax li lay jëriñ. Aduna, aduna, ki la jayul la wax li lay jàllale. Aduna, aduna, sóoraale li ci biir. Aduna, aduna, ki la bëgg la mën a wax li lay jëriñ. Aduna, aduna, ki la bëgg la mën a wax lay jàllale. Aduna, aduna, sóoraale li ci biir. Aduna boo ci tolloo, boo góorgóorluwul doo mën a am kilifa.
Ablaye Diop ci réalisation bi. Ablaye, Maître Bamba Cissé ngi fexee dugg booba ak léegi de. Moom nee na tey dafa foogoon ni Saint-Valentin la ñuy waxtaane. Maître, ma koy ziar. Maître moom ñëw na sama kër gi Futurs Médias, ne fa coppet sunu jarbaat. Loolu doyu ko, mu ne léegi il faut ñu tànn sujet yi ñuy waxtaane. Maître goro la ci ñun, ñu koy ziar, di xarit, di sama seexu Màkka, Alaaji Bamba Cissé. 88 628 14 14. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ziar bu baax.
El Hadj Assane Gueye, ñu ngi lay ziar di la ñaanal Yàlla.
Jërëjëfati Oumar.
Di la jottali nuyoo Fuladu.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Alhamdulilah.
Di la ñaanal Yàlla saa su ne nag, waxtu julli juróom ju ne, xam nga ne waa Fuladu yëpp ci kaw ba suuf ñu ngi lay ñaanal Yàlla.
Loolu de macha Allah, kenn amul payam. Jërëjëf Oumar.
Wallaay, man de tey Alaaji Assane, bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man de tey dinaa ñëw tuuti ci palumu conseillers municipaux yi. Xam nga actuellement ñu ngi leen di teg partout au Sénégal. Damay ñaax vraiment les présidents wala les maires nañu jéem a respecter vraiment la parité. La parité, elle est là pour tout le Sénégal. Parité bi ñëpp la fi nekkal, personne n'est au-dessus de la loi. Donc liste paritaire am na, le bureau municipal, le bureau conseil départemental dafa war a nekk paritaire. Góor bu nekkee président, kuy sos ci moom la première vice présidente jigéen la war a doon. Jigéen bu nekkee présidente, góor bu war a sës ci moom kii monsieur le président. Donc nag ñun tey Kolda fii lañ ko installé, ñu ngi ñaan le professeur Moussa Baldé, nañ ko may xel nag, nañ ko may xel ak xol pour mën a tànn lu mu gën a rafetee la pour le développement du Fouladou. Puisque Fouladou moo ko fal, du Kolda moo ko fal, du Tamba moo ko fal, waa Fouladou moo ko fal. Mu tànn ay nit yu compétence.
Jërëjëf.
Nga dem ci mairie bi, El Hadj Mame Boye Diao moom tamit ñu ngi koy ñaanal loolu. Vraiment conseillers yi ñëpp mënuñoo bokk ci bureau bi. Ñëpp mënul nekk.
Jërëjëf.
Mais nag il faut conseil daal vraiment ñu may Mame Boye Diao xel ak xel mu mën a tànn équipe bu gën a gën ci équipe bi.
Merci.
Avec une liste paritaire, vraiment Sénégal dem kanam. Dig leen ñaanal.
Jërëjëf Oumar.
Yàlla mu ko seytaan, Yàlla defal ko jàmm. Jërëjëf.
Merci. 88 628 14 14, RFM, rajo Futurs Médias. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Papa Alaaji Assane Gueye.
Kooku?
Lamine Cissé la, di la wooyee Kër Fafa Wele, nekk ci département de Foundiougne.
Lamine, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw Papa Alaaji Assane, ñu ngi leen nuyu di la ziar, di nuyu di ziar waa groupe Futurs Médias yëpp.
Jërëjëf.
Waaw, ñun de li ñuy wax rek maanaam jëm ci wàllu prime yi nga xam ne moom lañ jox joueurs yi. Man de keroog damaa toog ba ci kaw, ma ne man de wallaay bu ma dajee na ku mel ne Sadio Mané. Wala ma dajee ku bokk si ñoom, ku mën a doon ci gaynde yi rek.
100 francs yi nekk sama poche, wallaay tama am ko, dinaa ko yëkkati teg ko ci loxoom.
Dëgg la, ndeysaan.
Na ko lu la Macky Sall la jox, bu ma sañoon dinaa la jox lu ëpp loolu.
Nga yokk ca, dëgg la, dëgg la.
Wallaay ndég yokkal leen.
Dëgg la, dañu sargal.
Man dama yaakaar ne loolu kuy taxaw di ko jéem a ñaawlu, dama yaakaar ne nekkoo patriote comme sénégalais.
Doy na waar.
Parce que ñun gis nañ fi fii ay homme de politique ñu yëkkati ay xawma dajale leen xaalis, jënd leen oto. Ñun lan la ñuy jëriñ? Organiser fi ay manifestation, ay doomu aadama dee ci. Nit ñi indi ñu mbégte moo xamante ni Sénégal yi ay milliers milliers de Sénégal yi génn ci mbedd mi di manifester nekk seen i mbégte. Ñu mere ñu ñi nga xam ne dañoo noonu woon sax mujjee nañu doon ay xarit.
Dëgg la.
Mais mbégte moomu ku la ko indi loo ko jox doyul.
Amul pay, amul pay.
Amul pay.
Dëgg la.
Kon nan la nit di taxaw ci internet bi di jéem a wax bëgg gis leen ma ay affaire de gis leen ma rek wala jaay sa tur.
Buzz rek, jërëjëf Lamine.
Dañ ko dépassé.
Jërëjëf Cissé.
Yooyu dañ ko dépassé. Ñun ku ñu indi mbégte kooku lañ soxla, mais soxla wuñ ay nekk fii naan liñ leen jox waaye di bëri na. Man de Yàlla xam ne Sadio Mané bu ma dajoon moom 100 francs yi ma am, dinaa ko yëkkati jox ko ko na ko bu ma sañoon dinaa la jox lu ëpp liñ la jox.
Merci Lamine, bari nga ci morom, jërëjëf. Merci. Jërëjëf Lamine Cissé, ñu koy gërëm baax di ko sant.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Adja Assane.
Waaw, kooku.
Imam Pape Kobar Selmaxa.
Ah, Pape Kobar, ban jàkka lañ wala jumaa lañ la dénk noonu?
Maa bëri jàkk de.
Imam responsabilité la de, baax na.
Bu mag sax.
Ah waaw, comme Yàlla na ci Yàlla oyofal yan bi.
Amiin, bëgg naa sax nga ñëw julli si jumaa ji, sama jumaa ji.
Amul benn problème, incha Allah, kooku moom. Yow boo ñaanee rek mu dal. Kobar, bismillah.
Tey daal damay ñëw si jikko yi. Ndax ñi jikko yi ñun ñoo la mën a nettali li ñun ñuy jéem.
Waaw.
Te Yàlla teg ñu natt bi ñi nekk ay selmaxa. Assane, jikko yi yàqu na.
Doy na waar.
Da ngay gis ku mel ne man Pape Kobar war a jéggi. Nga xam ne man damaa war a jéggi te xam ne oto yi bëri na, nga wàcc ma fa dem.
Est-ce que.
Nga war même sax booy jox ci ma sarax. Ndi nga may saraxa sax nag may daw.
Joxin wi.
Joxin bi, waaw. Waaw Assane Gueye. Nooy waxee nit ki am Yàlla jox la. Te ki nga naan am Yàlla jox la, waa Yàlla def ko noonu mu doon waa Yàlla. Waa nga yëkkati bëgg Yàlla faj cay aaja ngay fab sarax bi def ko daw.
Waaw.
Nu ne Yàlla di
Dëgg la, rafetul, dëgg la.
Waa Assane Gueye, yow mi Yàlla may ay bët, nga war a xool. Gis nga doxalu selmaxa ak doxalu njàccaar bokkul. Nga ñëw mbëkk ko naka looy def nii. Mu gestu la nga naka baax ma gisuma la woon. Waaw, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ñun say bët dafa xooluñu. Mais ñi ngi gis ci xol. Waaw, buñ meloon ne yow doon xeex ak yow.
Waaw.
Ndax damay wax ne kuy gis ak kuy xool bokkul.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, kuy xool ñëw jàkkaarloo face à face kuy ñëw. Nga xam ne moom mi ngi gis.
Allo.
Kon ku war nga kaa moytu.
Dëgg la, dëgg la, yërmande gi moom il faut que ñu gën ko yaatal daal.
Jikko yi daal fi mu toll nii, bu ñu waxee dëgg. Ñun handicapé yi ñoo si gën a sonn.
Dëgg la, dëgg la.
Billaay wallaay taal di woote rajo moo tax de. Mais jikko yi yàqu na.
Dëgg la.
Nooy bokk xam ne kii nit la. Mi ngi yor ñaari tànk. Mi ngi yor ñaari bët.
Oui.
Mi ngi yor ñaari loxo, waaye loo koy xeebe? Loo koy dawee?
Xeebaate sax moo baaxul moom.
Nit ñi nag dañoo nit ñi am nañ yenn si nit ñi ñoo xam ne ni ñuy xeebe handicapé yi. Am na ñoo xam ne sax wut maanaam sax moo leen ko gënal.
Dëgg la, jërëjëf Pape, li Olof di wax rek, àddinaa ngi seen kanam ñooñee. Jërëjëf, jërëjëf, seetaan na dàq cim ndaje. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Yàlla nangu ziar.
Sant Yàlla biir. Yow la kan?
Damay leb tur bi.
Ay ca bisimilah.
Waaw, man de dëgg fa nekk Yàlla, li tax ma oote tey mooy pour gërëm la yow en première.
Alhamdulilah.
Musuma oote ci rajo wala ci télé. Guddi dama doon wax ak sama benn xaritu jur.
Allo, voilà, dafa mel ni rocceeku na, mais ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant ci ngërëm Ablaye suivre waay, s'il te plaît. Jërëjëf yow tamit, wax dëgg Yàlla amuñu sa pay, Yàlla Yàlla taxaw. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj.
Waaw.
Ndéema Sëriñ Ndiaye.
Kooku.
Sëriñ Mbacke Ndiaye.
Mais monsieur le ministre.
Xanaa fi ma génn te xàmme woo
ba. Am nga fi enveloppe. Yow kay fi mu ne.
Mais joxal ma ko jooj.
Non, xam nga nag loolu da ah kuy jooj.
Xam Xamoo Jooj Mbisaan?
Ah.
Xamuloo ko de.
Déedéet, wax dëgg Yàlla. Ablaye ngi reet, Ablaye de xam na ko.
Non, Georges Déthié.
Ah, Georges, loolu lay dàkkantal bi.
Non, noonu la tudd.
Georges Mbisaan.
Georges Mbisaan.
Ah.
Xam nga non, li ma la wax caaxaanu mu
Mu ñëw di ko aaral naan Georges.
Boo demoon ba seen kër nga ni Georges Déthié lay laaj, dañ naa la xamuñu ko.
Déet waay.
Laaj ko ko moom, George Mbisaan rek lay wax.
Ah, loolu nag tey moom feeñal nga mbir. Ndiaye, ñu ngi lay ziar bu baax.
Def, maa ngi ziare bu wér.
Alhamdulilah.
Di la doolee sant rek, di la féliciter particulièrement nag ci ndamu Lion yi.
Jërëjëf Ndiaye.
Ndax xëy na bokk nga ci ñi nga xam ni, wax dëgg Yàlla, mën nañu tëgg dënn ni joué naa ci un rôle important.
Alhamdulilah.
Te loolu Sénégal yëpp mën nañu ko seede.
Dama ko gëmoon de, comme sénégalais yu bari, affaire bi dafa xeeñoon nag ren.
Non, c'est vrai, c'est vrai.
Gars yi daal xamoon nañu si tey moom c'est la bonne. Li desoon rek mooy ñun maanaam bëggante ba pare jàpp nag dóor dans le même sens.
Gis nga Sénégal Sénégal yëpp, maanaam ñi ëpp, loolu la ñu mobiliser woon.
Loolu rek moo manqué woon. Dëgg la.
Ñenn ñi doon ni mat rek. Mooy ni ma ko daan waxee, ñi nga xam ni dañ doon contester Aliou Cissé pour des raisons personnelles que nous connaissons, wax nañ ci, waxaat ci, waxaat ci, duñ ci delluwaat. Et Aliou a été un grand monsieur.
Dëgg la.
Xam nga daaw dama dem seet ko, ñuy waxtaan. Mu ni ma: "Monsieur le ministre." Man quand mu ni ma: "Tontu dina jot. Du léegi, nañ liggéey."
Lay wax na dëgg.
Bi tontu jotee, may xaar mu tontu, mu ni baal naa leen.
Macha Allah.
Vraiment, il a été un grand monsieur. Donc nit ñi nañu xam ne gis nga li ñuy wax affaire prime.
Ne.
Ñi ciy wax ñàkk, ñenn ñi ñàkk xam la, ñenn ñi mooy li tubaab bi wax chercher la petite bête, ñi nga xam ne bëggoon nañu fu ñu attaqué équipe nationale, attaqué Aliou Cissé wala ñu attaqué fédération, amuñu ko. Il profite de l'occasion.
Ñu doon xaar benn espèce bu porox ndoll.
Rek ñu jaare ci. Far Yàlla dogal.
Lii de neexatu ca nag. Man daal, pour man coupe bi daal place mbégte rek a fi am. Place leneen amu fi.
Kenn ku ci nekk.
Ah, lii de ku ci béggul dootoo bég nag sa àdduna ba moywul. Ku ci mer.
Da ngay nangu fàtte sa bopp.
Ah, vraiment.
Contrôle naa Aliou Cissé, am na résultat, nangul lu juumoon nga. Contrôle nga fédération bi, am na résultat, nangul lu juumoon nga.
Mais dadul mbiru Aliou Cissé sax, drapeau national la ñu wax.
Mais justement, parce que gis nga El Hadj, li ñuy wax tooba saxal mbaama sulli baaxut. Maanaam bëgg am def léegi, am résultat léegi. Boo xoolee résultat yi ñu am, lan moo ñu ko jox? Am nañ un ministre bu fi def 7 ans. Ànd ak fédération bu fi def presque 7 ans, ak entraîneur bu fi def presque 7 ans. C'est aussi simple que ça. Donc vraiment nañu tàppe xol yi, fàtte yooyu ay détails la. Parce que ñi koy wax, bu doon ni dëgg la, avant ñuy wax affaire prime lañ naan lu tax boole wuñ ñu ci délégation officielle. Mais déggoo kenn waxoon ko jamono yooyu. Bàyyi ba léegi ñu donc nañu fàtte yooyu te jublu ci li nga xam ne mooy njariñu askan wi. Dañu am yeneen échéance yu ñuy xaar. Ñu ngi préparer Coupe du monde, te gëm naa ni mën na ci am résultat yu baax a baax. Déjà bala ñu ciy dem, dañuy tase ak Égypte. Donc am nañu lu ñu doy. Nañu mobiliser autour de l'essentiel. Vraiment jàppoo Leneen li ci des, hélas, mooy wax nañ ko léegi ci wax affaire élection, installation des bureaux municipaux et autres.
Am na solo.
Man de li may ñaan mooy fu nit mënti far, rawatina ñi nga xam dama bokk ñoom làng, sooy bëri ñu daan la, da ngay nangu ni daan nañ la. Ñu tourner la page, jublu ci leneen, bien que am nañ ci sax droit def ay recours, def yeneen ak yeneen, mais gis nga élection dafa yomb.
Mais léegi, monsieur le ministre, dafa ci am ay, par exemple, maa ngi dégg léegi l'invité de RFM matin, Ahmed Youssef Bengelloune, moom nee na li yoon wax la préfet bu Kaolack doxaleewul, te ñu doxalee ko ci yeneen partie du Sénégal. Finalement doo comprendre daal. Waaw.
Man
Nañ def li yoon wax, parce que installé nañu par exemple Sangalkam, tudd nañ fa maire bu bees, Omar Gueye def na recours moog ña mu àndal, terewul l'installation a eu lieu, et cetera. Est-ce que mënuñu, parce que loi moom lu ñu war a maslaa ci réew, loi bokk waru caa bokk.
Mais dëgg la, dëgg la,
Nañ doxalee loi, après on verra par la suite. Mais bu fekkee ni nag dafa am yeneen yoo xamante ni voilà.
Bi ma déggee muy wax, sama xel dafa daw ci ne ah, li olof naan benn lay pàq la. Maanaam benn nit nga dégg. Est-ce que noonu la demewul la demewul noonu? Mais bu demee ni mu wax, jaaduwut.
Non, les résultats provisoires sont là. 15 jours yi mu wax romb nañ. Installé nañ ay moromam, pourquoi pas lui? Loolu mooy wax ja. Bu doon keneen nit noonee la ñuy waxee, c'est-à-dire que réew mi mënuñu fay ne di dund, si c'est le cas, kumba am ndey, kumba amul ndey. Loi yi dañuy d'accord ñun ñëpp ci ne loi yi nii la tëddee, ñu respecté ko, wala ñu bëgg réew moo xamante ne réewu njaayante doole la. Bu boobaa nag kenn du nekk à l'abri, koo mën a doon ak foo mën a toll, mënees na la néewal doole bis, waaw.
Mais dëgg la, moom laa la wax.
Ana ñu fi fal woon l'ancien pouvoir tey, bu fekkoon ni bàyyiwum ci loi yu baax ci wàllu yoon, mais tey koo ci poñe poñe doq yóbbu ca kanam tribunal du am doole ndax nekkatuñu au pouvoir, voilà.
Te bu ñu fàtte ni ancien marabout rek moo amul.
Voilà, mu ngoog.
Li ci lépp ancien la.
Ancien kay day am.
Il faudrait que ñu yemale ñëpp. Beneen bi ci des, ci loolu laay terminer. Waxoon naa ko, dama koy waxaat. Loi bi dafa am loo nga xam ne pour man li ñu tudd vide juridique la. Xam nga dañu ni le maire est élu au suffrage universel direct. Ba pare ñu wëlbatiku indi parité. Te ci biir parité bi, conseil municipal mooy fal ay adjoint. Kon interprétation mën na doon ni maire bokku ci, parce que moom il est élu directement au suffrage universel. Beneen interprétation mel ni mën a wax ni bokk na ci. Kon foofu tamit dafay jaadu législateur bi xool ne am na un vide.
Gis nga Monsieur le ministre.
Ah.
Gis nga politiciens yi Sénégal yii, di ngeen mës a bis da ngeen a bari xam-xam nag. Asamaan si di ngeen mës a xëy bis daal ñu koy defal couleur bu mboq wala leneen, parce que gis nga loi bu ñu fi nekkee interprétation nangam, au pouvoir ou dans l'opposition, les principes doivent demeurer voilà.
Mais El Hadj, El Hadj.
Je ne vous parle pas, je parle de façon générale. Dama ni Sénégal, man yàgg naa invité ay hommes politiques samay émission, mais gis nga nit am na ko ma invité bërki dem mooy Ndiaye, nee na du ma sa transhumé, dégg naa ni transhumé na finalement. Non mais écoute, yow da nga man dama mel ni da ci ay rêve laa nekk quoi. Sénégal, ndax ñun wala boog dañoo xeebante suñu biir ba duñu waxante li ah.
Nekkoo ci rêve.
Oui.
Ay doomu aadama ngay waxal.
Ah d'accord.
Parce que li may wax nii, ñi may dégg te bokkoon ci commission dialogue politique bi, xam nañu soulevé woon naa fa ñaari mbir. Lii indi nii ci parité bi, waxoon naa ko. Waxoon naa it ni élection du maire au suffrage universel direct jiguñu ñun. Buñ ko defee dinañu indil ay jafe-jafe, indil nañu ay jafe-jafe. Donc du question loo nga xam ne dama ko daan wax di ko waxaat la. Boo gisee ma di ko soulever, xam nga l'œuvre humaine n'est pas parfaite. Nit buy def dara, ay doomu aadama lañu. Da ngay teg dara ci biir loi bi, parce que code électoral bi noonu la avancé ba egg fii. Code électoral, xam nga ni bu njëkk ko daan voté daawoo joxe carte électeur, daawoo joxe carte d'identité, pardon. Ñu gis ni erreur la, ñu indi carte d'identité. De la même manière, comme affaire parité bi indi na interprétation. Ndax léegi dañ ni le maire est élu au suffrage universel direct. Gis nga Ngor li fa am bërki démb ba sous-préfet bi gedd dem. Am na yeneen dëkk yu ma am. Moo tax ma ni nañu ci waxtaanaat, leeral loolu. Mu jeex, parce que un texte noonu la. Tey da ngay teg dara, defee ni baax na, nga dem ba ci biir à l'application gis ne am na njuumte, ñu toog waxtaanee ko, régler ko, mu jeex. L'essentiel li am solo mooy nañ xam ne réew mi ñoo ko bokk. Ku nekk ayewal sa moome. Ay nit la doon fi nekkoon, jóge nañ fi. Élection lu simple la. Man damay ñëw ni lii laa bëgg a def ci réew mi, Alaaji Asan ni lii laa bëgg a def ci réew mi. Bu waa réew mi tànnee Alaaji Asan, mais man naa ko tàccu, jàppale ko, mu jeex. Amul leneen lu ci war am, parce que réew mi moo tax ñu jóg. Encore une fois maa ngi jégalu ci yàggaay.
Non, dafa am solo, moo tax ma lay déglu, parce que xam nga waaw, xeltu yi dafa am solo.
Dëgg la, dëgg.
Mais il faut que ñu juboo ci jën yi téye mbaar mi déjà. Après nag bu boobaa mën nañ taaral mbaar mi, tey ñu yokk benn xëddeen wala dara. Mais gis nga li téye réew, bu fekkee ni ku ñëw rek gësamee ko nu mu la neexee, finalement du ñu fi jógee. Man ñaata yoon laa fi dégg ay yoon yoon ay institutions yoo xam ni ay kilifa ñoo toog Sénégal yëpp toog ñu naan institutions yi amul njariñ, nañ ko fi jëlee. Bon, ñoom bu ñu ñëwee, non seulement jëlee wuñ ko fi, dañoo yokk et cetera. Finalement le danger mooy ku waxati kenn du la gëm, te loolu danger la ci réew.
Am na benn
Ah, bu ñu yóbbul suñu réew mi nag ci yenn tolluwaay yi.
Xam nga élection bi jigéen dafa am avantage bu rëy. Jàpp naa ne kenn dootu fi toog di wax ne sàcc élection mën na am Sénégal. Loolu moom jeex na xanaa.
Ah, ba suba.
Non.
Ba législative yi ñëw.
Bu ko nit waxee, Sénégal yi di ay nit nag. Parce que nii yàgg na, man yàgg naa lay wax ni depuis le code électoral de code consensuel de Kéba Mbaye ba léegi nit mënu fi sàcc élection. Ay nit taxaw ne dañuy sàcc élection, tey wane nañu vraiment, wane nañu élection kenn mënu ko sàcc ci réew. Déjà loolu avantage la boo nga xam ni war na ci mën a sukkandiku te xam ni réew du dëkk ci élection. Réew du dëkk ci élection, am na lu ëpp solo, nañ ci jublu. Nañu àndandoo nekk benn, ku ñu mënti fal ak foo mënti nekk, nañu la jàppale bu sa mandat jeexee.
Am na solo.
Jëlee la fa boo fa war a jóge.
Jërëjëfati monsieur le ministre, merci Ndiaye, jërëjëf, ñu yendoog jàmm. Asalaamaaleykum.
Alaaji Assane.
Kooku?
Waaw, kii de sa buur la, moo lay nuyu.
Boy Diaw.
Waaw.
Waaw, Boy Diaw, xanaa da ngay engagé ay jàng di baat bi day gën a kii rek.
Non ba Alaaji Assane, baat bi xaw a.
Boy Diaw, mbaa Engagé wu fi ay jàng yi lu may bañ a wax.
Sant Gueye.
Maa ngi lay ziar, Diaw.
Mais xam nga lu askan bi fas yéene sant fi mu toll nii. Ah, maître Bamba de nee na comme tey la Saint-Valentin, ñu takkal Alaaji Assane ab seet.
Xam nga ni Boo ko naroon doo ko wax ca rajo bi ci kaw.
seetam.
Yow, man gis naa ñu ma fi ëpp daraja, ay takk suuf la ñuy def.
Aje kaa ñu waxal ci wax ji.
Alaaji Assane.
Waa Jaw.
Joueurs yi, bu leen santul gërëmoon leen.
Waaw.
Bu teraanga ji leen defal mu tuuti mu néew, bu ko gaayee xalab.
Dëgg la.
Defe naa bi ñuy ñëw fii ci réew mi, alal indi wu leen fi, terrain indi wu leen fi.
Vraiment.
Parce que dañ doon ay internationaux yoo xamante ni ki ci gën a tuuti le 400 millions wala 500 millions lay gagné par mois.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Sans compter seen prime de match. Loolu lépp dañ ko renoncé pour honorer réew mi. Defal askanu Sénégal lu ñu bëggoon depuis 1960.
Vraiment, macha Allah, vraiment.
Yëkkatiwaat Sénégal, yëgalaat ko comme ni ko président waxe, sur le toit de l'Afrique. Ah, Sadio Mané bi muy ñëw fii, jet privé la loué. Xaalis su boppam la ko defee.
Dëgg la.
Moo indiwaale Edouard Mendy.
Ah ouais.
Daanu na fi jël boo xamante ni loo sama bu demoon carrière am yàqu.
Bakkanam xajoon ci nga naan carrière.
Waaw.
Ca lépp def na ko ngir réewam.
Kalidou Koulibaly, club am dañ ko proposé plus li ñu ko doon fay pour mu bañ a déplacé wu. Mun leen problème bi du problème mu xaalis.
Dëgg la.
Problème mu honoré sama réew la. Boo Idrissa Gana Gueye ak ñëpp ak lu mel noonu.
Ah oui.
Te teewul ñoo ñëpp dañu renoncé. Xam nga tubaab yi, ku liggéeyul doo fay ko. Def nañ un mois ci kan bi. Ils ont perdu des centaines de millions rien que pour honorer seen réew. Ñu bégal Sénégal, indi fi lu fi mus am. Loolu dama ne li ñu leen jox mu tuuti mu néew, bu ko nit ñi sant, bu ko nit ñi xeebul, bu ko kenn critiqué. Te joueurs yooyu yëpp alal jooju topp leen.
Dëgg la.
Ba lépp avant ñuy génn leen may lépp. Man xam naa ci ñeenti joueurs yoo xamante ni même terrain yi leen may, dañ leen mayewaat sur le champ.
Loolu la. Dëgg la.
Alaaji Assane.
Gaaw wax moo baaxul ci en toute chose. Waaw, nit ñi comme doo Yàlla mayul kenn nga xam lépp, tey daal baax na ci lépp ah.
Vraiment.
Waaw.
Ba pare Waxuma la même pas daanu yi nga wax.
Jërëjëf.
Même fi mu doon jouer Cameroun, ils ont eu des très sérieux problèmes ndax conditions yooyu tàmmuñu ko woon.
Dëgg.
Ndax dégg naa yooyu mi ngi leen doon bëgg a rey foofu. Même bu di entraîné sax, baygon la ñuy utiliser di ko pompo.
Est-ce que.
Rayante, mbëkkante, tojante bopp ba Yàlla defal ñu loo xamante ni mbégte mi Sénégal am ci Coupe d'Afrique musu fee am.
Dëgg la.
De grâce, ku ko mënul, ku leen mënul sargal.
Vraiment. Loolu amul njëg. Jërëjëf.
Doon leen nan leen bàyyi di bañ a critique ay 50 millions. Topp leen, soxla ko sax.
Dëgg la. Merci.
Amul benn joueur boo xam ne 50 millions yi topp na ko.
Jërëjëf. Diaw.
Wala terrain yi. Si jam ñaajo bi nga xamante kenn viabilisé gu ko.
Jërëjëf.
Ñoom dañ ko lijjantiwul loolu sax.
Merci.
Kon nag rafetal wax yi daal.
Boy Diaw, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ñaanal leen Lions yi ni mu ko waxee. Vraiment ñoom daal nañ leen ñaanal rek. Waaw, Yàlla musal leen, Yàlla na leen jikk lool ndam li. Xaalis bi moom lew na leen lool. Waaw, lu ngeen ci def it Yàlla na rees. Ah, Sénégal rek am na ñoo xam ne du ñu ree mukk. Ba leen doon coxotaan ba suba it, waxuma la jox leen Coupe d'Afrique. Ñoom ñu ngi ne ñoom daal ñoom lu waaw li tubaab di waxee nii lis. Waaw, ñoom naan ndànd foy foy rek la ñuy gis, duñu gis mukk lu baax. Waaye nag ko gis nen da nga naan nen a ngi. Ablaye, jërëjëf, jërëjëf Yacine. Réalisation bi Hadj Ndiogou Diène wala ñu eggale di jéggalu ñi ci serveur bi ca doon xaar yoon yemul ci benn. Incha Allah, Yàlla defal leen jàmm, defal ko seen njaboot.